Sunugal 24.net, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte dalal ku ñuy wax Cheikh Serigne Habib Diouf Lambaye, di jiite mouvement bi nga xamante ni moom la ñuy wax Jamaatul Ihsan. Moom la ñu àndal, ñoo leen fas yéene àndal tey. Serigne Habib Diouf nag di sët ci Serigne Thierno Diouf Lambaye, di cheikh ci Cheikhul Khadim, di Serigne Touba. Sëñ bi, dama lay nuyu. Ñu fas yéene nag waxtaane li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu jamono jëm ci yoonu murit ak xew-xew yi nga xam ne ci am na ci lu ci mel ne Aïda Diallo. Ñu fas yéene ci tey laal ci ay ponk, waxtaane ko ak askan bi. Dama lay bàyyi nga daal di nuyoo, ñu soog a jàll ci dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax, waaye di nuyu ñi nga xam ni si bii nga xam ni yàgg noo seq ak ñoom jataay muy Sunugal 24. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci internet bi duñu topp, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na doon loo xam ne luy jëriñ la. Ñoo ngi dellu di fay ñëpp daal, incha Allah.
Ñu tàmbalee ko ak li nga xamante ni moom mooy canta, mooy loo xam ne si nit ci yoonu murit la nekk. Ginnaaw génnuk àdduna Cheikh Béthio Thioune, mu bari ay coow lool jëm ci wàllu soxnaam ñu koy wax Aïda Diallo ak ki nga xamante ni moom mooy Gueule Tapée, ah Sëñ Saliou Gueule Tapée. Coow li bari na trop. Ku nekk nag wax na ngir Aïda Diallo teg li muy def ci suuf, ba ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Waaye ba léegi daal moom ma ngay wéyal di amal li nga xamante ni moom mooy ay activité am jëmee ko ci canta, mu nekk yoon boo xam ne si dem ngi ci biir tarixa murit. Yéen ngeen nekk ay maanaam ay sët yoo xamante ni moom mooy ñoom ñooy sëti cheikh yi nga xamante ni ñoom la Serigne Touba cheikhal. Ngeen yore mouvement bu toll nii nga xam ne am na doole, ñu koy wax mouvement Jamaatul Ihsan. Wax naa ko bi may door. Alors yéen, ban jàngat ngeen ci am ginnaaw mbir moomu ak xew-xew yi ak coow li ci am yëpp?
Waaw, li nga wax léegi, jàngat bi ñu ci am mooy duñu am lu nu metti en tant que di talibé, en tant que koo xam ni da nga bokk ci njabootu Serigne Touba, doon ci talibé. Jàngat bi ñu ci am mooy am lu nu metti bu baax a baax, ni mu metti ñëpp, ndax ku xam yoonu murit ni muy doxee ak ku xam mouridisme ni muy doxee dëgg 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 dëgg, sukkandiku ci ni Serigne Touba woote, ndax Serigne Touba dañuy diinil islam diini ilal jannaati lislaami laa yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu. Ku xam Serigne Touba ni mu wootee, xam ne léppam ci lislaam la ko teg. Dellu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatoo xaraar wa inni ahmadu la wax. Kon bala ngaa nekk dëgg-dëgg taalibe, da ngaa nekk ab jullit boo xam ne da nga gëm Yàlla, gëm yonante bi, di def ni ko yonante bi waxee, ni ko suñ borom tegee ci Alxuraan, di jullit, di def lépp. Loolu mooy taalibe murit. Ah, ñu bokk ci nag, boole ci ab taalibe dëgg dafa war a jëfe ndigal, di bàyyi tere, ndax suñ borom ci Alxuraan toujours booy jàng danaa la def leen lii, bàyyi leen lii. Kon loolu mooy jëfandiku taalibe. Ab taalibe nag bu demee ba jëfandikoo wutu ndigal, bokkatoo ci yoonu Serigne Touba. Comme ni nga ko waxee léegi, ni nga waxee léegi, cantakun, lan mooy cantakun? Ku ne xam na ne baatu cantakun Cheikh Béthio Thioune la jógee. Cheikh Béthio ak lu mën a doon ak ku mën a doon, liggéeyal na Serigne Saliou ba Serigne Saliou am ngërëm, ndax lu nit lu mu doon ndaw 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 ndaw, gis nga Serigne Cheikh Béthio li mu daan liggéey, di ñëw Serigne Saliou, di dem xel kom, di yëkkati ñaqam di jox. Loolu nag dem na ba li naan boo defalee nit ku baax, waliyu Yàlla bu lay fay rek da nga ko gis. Waaye nag bi fi Cheikh Béthio jógee, ku ne xam na ne ab taawam, ndax l'islam xam nga ni góor, ku ne xam na ni góor mooy donn. Bu fi nit nekkee, jigéen mënta jiite, ndax exemple yi bari na lool, bari na lool. Boo xoolee ci ñi nga xam ne njabootu Serigne Touba lan, ay jigéen lañ woon, mais bi mosoo leen a dégg. Bi fi góor ñi nekk, doomi Serigne Touba yu góor ñi ñoo doon jiite. Kon bi fi Cheikh Béthio jógee, boo xoolee coow li ci la gën a déclassé wu bu baax a baax a baax, ndax ki nga xam ne moo di taaw, ñëpp war a topp ci ginnaaw, mu xam ne loolu yoon wi noonu lay doxee, muy Serigne Saliou Thioune. Ñëpp ñi nga xam ni xam nañu topp nañ ci ginnaaw, waaye ndaw si moom ni muy jógee mooy fas yéene na jël yoon woo xam ni du yoonu lislaam, du yoonu diine. Loolu nag li ñu ko mën a jàppe mooy ab yéefar. Aïda Diallo ab yéefar ci boppam la ko ñëpp mën a jàppe. Képp koo xam ni jàpp nga rek, na nga ko jàppe yéefar, ndax koo xam ne yow jotaay boo toog doo fa wax mukk lu jëm ci lislaam, doo fa soññee, doo fa wax dara lu dul yaa ngi xeesal ba war ni nga mel. Xam ne lislaam sëtulu loolu, ndax jigéen koo xam ne da ngay xeesal ba mel ni nga mel, ku la xool sax weneen xar kanam la lay jox wu bokkut ak lenn ci Yàlla ak say loo xam ne ku la gis lu ñaaw rek la lay xoolee moom. Kon nag loolu Sëñ Muntaxa def mooy wari fam. Sëñ Muntaxa li mu war a def, def na ko, ndax bu fekkee da ngay responsabilité jiite lu toll nii, lépp loo xam ne dafay yàq gàccemal wala mooy xajamal, yow sa baat mooy nga wax ko, ni ko sëñ Abdou Lahad daan ko defee, ndax lii njëkk wut sëñ Abdou Lahad daan na ko def bi mu nekkee Touba, daan na si jël ay responsabilité ci yoo xam ne bare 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 yoo xam ne mënu nekk fi di ko lim. Sëñ Muntaxa nag noonu la defee. Day nit koo xam ne nag Yàlla na fi yàgg te wér, day nit ku baax te ibbeeku, dënn bi ibbeeku, mu mën a recevoir ku ne. Nit koo xam ne nag ñëw nga ci moom ay yoon yoon, mu lay mu bëggut kenn gis la, mu lay suturaal, di waxtaan ak yow ngir nga tekki, nga ngir bàyyi lii nga nekk, nga xam ni mbirum saytaane kese la. Moom nag ak dëgër boppam moo ko dugal ci lu mel nii. Li si des nag, man sama xalaat mooy ñun ñu war a jël suñu responsabilité ci moom. Bu fekkee ni moom Dañ ne dafa bokk ci yoonu Sëñ Tuubaa di doxale nii. Moom bu toogatee wala mu nekkatee na si bañ a tudd Sëñ Tuubaa wala mu xool neneen mu doxale lu dul loolu, parce que ñun tamit loolu rek lañ koy daal di jàppee. Jàppee ko ab taalibe boo xam ne dafay nekk ci yoon bi, dañoo jàppale koo xam ne day ñëw di yàq wala bokkutut wala nangam noonu daal. Sama gàttal ba ci gàtt. Mën naa laa jox boobu sama benn version ci côté boobu, waaw.
Comme leer na, mais dama bëggoon ñu ñëw ci leneen, mooy que ni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Béthio, yaakaar naa moom moo ko waxoon ne ko su ma fi jógee, bu ñu demee ba gisatuñ ma, nañ la jàpp, nañ jàpp ci yow, képp ku ko yaakaar mën na topp ci moom. Est-ce que tamit nekkul ne problème bi foofu la jógee, foofu la ñu waroon a régler problème bi avant mu egsi fii?
Waaw, loolu tamit mën ngaa jàppe ni wax na ni Cheikh Béthio moo ko wax, waaye ak lu mën a doon rek, bu ko Cheikh Béthio waxee tamit taxul moom bu fi jógee moom moo war a mën a nekk ki nga xam ne mooy doon Cheikh Béthio. Ndax kat ki nga xam ne yaa leen jur, ñu ay góor ñu nekk fi mat ki sëkk, ñooñu de wax dëgg Yàlla ñoo war a doon. Ndax dégg naa bi mu waxee loolu, am na beneen vidéo bu mu jaraan bu waxaat ko Sëñ Saliou Thioune. Kon loolu lépp day indi ay demal gaam yoo xam ni day dem a dem ba doo xam sax nu mu demee. Mais li wër te wër mooy moom ak fu mu mën a sukkandiku ak fu mu mën a nekk rek, mënta nekk, mënta fexe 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 ba lii muy doxalee kenn nangu ko ci lislaam wala mu diina wala yoonu Sëñ Tuubaa ñu nangul ko ko. Li ñu xam mooy ki nga xam ne mooy taaw moo fi war a nekk, moo war a jiite. Mbir mi nag dafay daal di ëpp, ndax Olof na ne lu ëpp tuuru. Mbiram nag gëm naa ne ëpp na nag fii nii ñu toll, fii nii fi mu toll mu ëpp na lool. Ndax sëñ bi moom waxul ñu duma, waxul ñu def benn benn nangam, waaye nag taalibe yi nag bu ñu fàtte ni la nekk seen i xol ak seen i yëg-yëg kenn mënu ko rek. Li ñu wax nag mooy état bi tamit ëllëg ci biir buñ dégg ni problème am na, ñuy doog a ñëw di jël seen responsabilité, nan teel a xam ne lii problème la, parce que mbooloo taalibe kenn mënu leen a téye. Nan teel a jug ñoom xam ne lii sëñ bi araftu na, araftuwaat na. Li si des nag damaa jàpp ni taalibe yi seen xol kenn mënu koo téye. Te Aïda Diallo mii yoon yi mu jël bu ko wàccut, da nga dégg fii ñu ni am na fi problème wala nekk na ci jafe-jafe. Loolu moom jàpp naa man xam li ma lay wax nii, da nga gis taalibe yi daal ci ko.
Bëggoon a ñëw sax parce que ginnaaw interpellation yi nga xamante ni xalifa bi def na ko ginnaaw màggal bi ak sortie bi nga xamante ni def na ko, mu nekk loo xam ne si ni yëngaloon na réew mi. Alors yéen ngeen nekk ay sët ci ñi nga xamante ni moom mooy Cheikh yi Serigne Touba yi, ngeen am association boo xam ne tamit dafay maanaam day rafetal maanaam comme ni ko tur bi di firé. Alors leen ban maanaam lan mooy war a nekk étape bi ginnaaw sëñ bi, sëñ bu mag bi ki nga xamante ni moo fi teewal, moo fi représenté Cheikhul Khadim di Serigne Mountakha, wax na ñaari yoon, waaye Aïda Diallo dafa mel ne mi ngi ci yoon wi mu nekkoon. Léegi yéen lan mooy nar a nekk seen taxawaay ngir mën a stoppé ki nga xamante ni moom mooy Aïda Diallo?
Xam nga ñun ay taalibe lañu, te tamit suñu maam dafa àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal, ñu yaakaar Serigne Touba, doyloo Serigne Touba. Comme ni nga ko waxee léegi, li suñu taxawaay mooy pas-pas yi nit ñi kenn mënu leen a téye. Ndax sëñ bi wax naa ne la waxut nan duma, waxut nan dara. Moom li mu wax mooy àgg na sax ni moytu ko sax mooy agsi ci moom, ndax moom génne na ko ci, maanaam génne na ko ci ñi nga xam ne dañ leen di tere di bàyyi, génne na ko ci côté boobu. Loolu nag bu fekkee ni ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ñëpp xam ne ci yoon la nekk, ñëpp xam ne diine ko ñor, lépp loo xam ne lu yàq la koy dégager, kooku nag bu demee ba génn responsabilité am, beneen affaire dafa am. Beneen affaire nag mooy pas-pasu talibé yi. Il faut que ñu comprendre loolu. Pas-pas yi ñi nga xam ne nag ñoo yaakaar Serigne Touba di ay talibé, ëllëg ci biir lu ñu dégg ci Aïda Diallo nan xam ni kon lii moo àgg ci ñoom. Parce que nag mënoo nekk nii da ngaa yaakaar Serigne Touba, nekk ci yoon wi, di def loo xam ne méngoowut ak yoon wi, te lépp di l'islam, ndax lépp Serigne Touba diine rek la war rek l'islam. Ngay def loo xam ni nga ne da ngay booy wax di tudd Serigne Touba, booy wax di tudd Serigne Saliou, di def lu la neex, di def di jëfin jëfin yoo xam ne kenn xamul lu muy nuru, ba pare di tudd Serigne Touba. Loolu mënoo nekk ni ab taalibe nga ci yoon wi ba pare di jaay sax ku sant Mbàkke sax Serigne Touba def loolu, waxuma nag koo xam ne da nga ne ab taalibe ñëw def loolu. Kon suñu responsabilité mooy xam ni li sëñ bi wax moom ala kulli alin moom la ñëpp di jàpp. Waaye nag moom di ko wax ni na def très attention, parce que lu ëpp turu, lu ëpp turu, ndax wax na ne ñu ne baadoo la bala moo àgg ci gàcce rek dafa àgg. Te moom gis naa ne ku tëx la, ku dëgër bopp la. Waaye li wóor te wóor mooy nii muy dox nii bu wàccut dana am problème boo xam ni adduna bépp dana ko dégg fii. Ndax man waxuma ne waxuma damay def dara, mais taalibe yi laa wax ni fi seen pas-pas nag ak seen xol fi mu toll kenn mënut leen a téye. Te ëllëg ci biir lu si dal, état na teel a def, na teel a jël responsabilité, parce que ëllëg lu mën a ñëw rek na xam ne mbooloo pas-pas ñoo dal ci kawam. Loolu mooy sama question.
Alors lay tàggatoo?
Waaw, li may tàggoo mooy ñu fas yéene ñun tënku ci li nga xam ne mooy lislaam, ñu tënku ci li nga xam ni mooy diine, te fas yéene jom ma def loo xam ni ëllëg suñu biir ku ñu si dégg du ñu nawloo. Ñu fas yéene xam ni lii mbirum seytaane kese la, ndax Aïda Diallo lii mu nekk nii mbirum seytaane la. Képp ku si ànd ak moom ci seytaane nga nekk. Seytaane nag toll na foo xam ne am na doole, doole boo xam ni am na koom-koom boo xam ni bu lay woo da nga wuyu si. Waaye lii mu nekk nañ ko jàppee ab yéefar, ndax koo xam ni du julli, du muuru, doo boo gisee mi ngi xeesal, kooku nag nu ko nit mën a toppee di xool ci benn xar kanamam, man loolu jaaxal na ma. Loolu rek laay tàggoo di wax ni daal lii metti na ñëpp, te xam naa ne incha Allah nam som na suñu borom, jàpp naa ne dana saafara tu lu yàgg bu neexee.
Sëriñ.